Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokken. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal, 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal nag moom mooy Ba borom Daara Jolof. Ngeen gis ko keroog ci combat bi nga xamante ne moom la Balla Gaye bëre ak Gris Bordeaux. Ngeen dégg li nga xamante ne sax doon naa ko ci wax bi ñuy dugg si, xaar naa ko ndax ba ma ko séenee taxaw naa di xaar entrée Balla Gaye numéro 2 bi, ba moom ni mu duggee ci géew bi ci laa doom topp ko ba ànd ak moom ba ci biir géew bi. Li waraloon ma def loolu nag mooy dama ko gisoon ci combat Balla Gaye ak Bombardier, mu andi woon Bombardier. Combat Bombardier ak Eumeu Sène tamit mu andi ki nga xamante ne moom mooy Bombardier. Mu mel ni transhumance dafa am ci diggante bi, mu jóge ci ki nga xamante ne war a bokk wala jóge na wala jógewul, moom moo koy leeral. Waaye gis nañ ni daal moo andi Balla Gaye keroog dimanche bi muy bëre ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Loolu nag mooy interrogation bi nga xamante ne moo waral ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci loolu. Cheikh bi, dama lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, su ko defee ñu waxtaan.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa Touba, di nuyu waa Jolof, di nuyu sama ñaar rakk yoo xam ne faaw ma siite leen nuyu leen, muy Amdi Dieng ak Masata Fall. Di nuyu samay soxna yëpp, di nuyu samay mag, di siyaare samay mbokk, di leen balu àq, di leen masawu ci combat bi ñu génnee. Surtout nag rakk yi ma bokkal ndey ak baay ak samay soxna. Ndax dafa am métit boo xam ne dund nañ ko ci lool, loolu man maa ko xamal sama bopp. Di nuyu samay doom. Di siyaare Touba gépp nag. Rawate fi nga xam ne fa laay fréquenté ci Touba bu ma fa demee, muy garage Daaru Mbaari Madiana. Di siyaare waa daral ga yëpp. Baay Ibra Jonn ak ña fa ne, Mudu Sall ak sama xarit yëpp, maa ngi leen di siyaare.
Nga ne da ngay masawu sa njaboot, say rakk, say doom ak say soxna, parce que am nañu mettit, mettitu yaram lañu am wala mettitu xol?
Waaw, saa bu ma jógee ci combat man la ñuy gis man kese ak samay bagage, waaye dama bàyyi ci sama ginnaaw ñoo xam ne la ñuy daj ci kër gi duma ko daj ci géew. Dañuy daj coono boo xam ne man duma ko daj ci géew. Ndax nag man kese la ñuy gis, waaye daa am ñu may puus. Dama am rakk ñu ma bokkal ndey ak baay. Saa bu ma jógee ak na muy doxee, moo topp ci man, jigéen la.
Ku bëgg sa ndam la daal.
Waaw, ku bëgg sama ndam la. Samay soxna aussi, ñoom it bëgg sama ndam di ci sonn. Ak ñeneen ñoo xam ne nag mënuma leen a bañ a tudd, ku mel ni Ousmane Diatta, dama koy nuyu di ko ziare. Ci gàttal daal, man saa bu ma jógee Jolof jóg. Saa bu ma jógee jàppal ne Jolof a jóg. Du benn quartier ci Jolof nag, du ñaar, du ay dëkk, Jolof ñooy jóg. Topp ci sama ginnaaw.
Kon loolu mooy Ba daal su amee combat, nekkul Ba kese moom mooy ñëw, waaye Ba ak ay mbokkam yooyu ñëw.
Ba ak ay mbokkam ñooy ñëw. Saa bu ma amee combat, ba ak ay mbokkam ñooy ñëw. Anniversaire buñ bu buy bëree ka ma jël, jarul nga jëm Jolof. Boo rombee darma rek dugg nga ci sama son, tàmbali nga am problème. Loolu moom Yàlla def na ko.
Nga yëg ko nga ñàkk.
Man yëg am nga ñàkk ko yëg, fu mu dem toog ne kiy bëree ka muy bëreel ba moo koy indi, ñooñu duñ la jàppale. Ak koo mën a doon ak loo fa mën a joxe, duñ la jàppale. Waaw, loolu Yàlla.
Lan moo la dugal ci ngembu mbër?
Waaw, nattub suñu borom, ndax du lu neex. Xale yu ndaw yi doog a dugg ci ñaanit, maa ngi leen di digal ngalla buñ dugg ci géewu làmb, parce que mbir la moo xam ne boo ci xawee ba maxu day doy waar. Lem gooy mar la ba mën na laa tàbbal ci taal, lu danger la. Waaw, nañ ci tey. Xale yi koy jéem te mënuñ ko, nañ ci tey, lu metti la.
Dañ ko yombal mais nekkul lu yomb.
Dañ ko yombal te nekkul lu yomb. Te it li ma waroon a ubbee te ubbeewuma ko, mooy li yéen rek laa ko nangul. Du ma koy wax ci média. Parce que ñi ma gis ñuy wax, xamuñu lay xew démb. Koo ci dem seen kër, am na ponkalu mën a posé 100 kilos. Ñoom ñi ma gis ñuy wax, bu ñu xamoon lu daan mbër ngemb ñooña. Ndax 200 millions ci tàkkusaan ci kër kenn du ko génne, kër gu mu dugg fande jeex fa. Loolu laa gis.
Léegi foog ma xam palmarès bi fi nga jot a jaar ci wàllum làmb, ban mbër nga njëkk a ngemb?
Man mbër mi ma njëkk a ngemb indi ko, paa ma daan ngemb nag di toog sama kër daan na, waaye mbër mi ma njëkk a ngemb indi ko géew, yërëm koo taxoon, ndax booba ñi ko weddi daa bari. Ñu koy wax Matar Gueye, mu nekkoon Lamsaar.
Matar Gueye bu Thiès.
Bu Thiès.
Ñu indi ko Thiès, muy bëre ku ñax Malaw Seras. Ama Baldé indi ko. Lii may wax, Ama dana ma dégg. Keroog Ama daa nelaw ci oto bi ba làmb ji jeex, yëgu ko.
Am ñëwee làmb ji.
Am lu ma doon isin, waaw. Yàlla dogal Malaw Matar Gueye dóor ko mu daanu. Foofa laa doxee commencé génn. Di ko séq ak mbër yu ndaw yi, di am lu may séq ak ñoom, bay séq ak mbër yu mag yoo xam ne dama ne leen du ma feeñ tele, ñemeeguma ko. Di def ndànk, di raam, di rampe, di def ndànk ba suñ borom dogal ñu ne ma génnal ne fàng, ndax génn jot na, ndax dama am kilifa nag. Bañ ma ne génnal, ma dal ci ay combat yu mag yooyu, dama koy nëbbu, du ma ko wax, di ci liggéey ba am ci ndam. Bombardier di raam ba yegg si ci samay loxo. Ku ñuy wax Fat Thioy boole maag ku ñuy wax Mati Ñas, ñuy dox bañ teg ma ci loxoy Bombardier. Ma ànd ak moom gunge ko combat am ak Balla Gaye. Mu am ca ndam.
La booleeg Bombardier, démarche yi kon jógewul ci yow, mais seen côté la jóge.
Ci seen côté la jóge. Man mosuma engagé mbër ne ko kaay ñu liggéey. Mosuma am mbër moo xam ne dama koo sopp di ko wacc sama bopp. Benn mbër la te mosuñoo liggéey, xamuma. Yàlla benn mbër la ma nattoo. Ma xam ay tolof tolofam, xam li koy dimbali, woowu ma ko ci sama bopp nag pour mu leer, ndax média daa garaaw. Waaye suñ borom ma ko bëgg loo muy soq, xaw ma ko. Waaw, mbër bu ñuy wax soq. Communication moo ma neex ak jomam ak fulaam ak fi mën a àgg ci làmb, ma xam ko. Te fa muy dugg baaxut. Kenn kooku rek la ma yàlla masa nattoo, du ma woo keneen. Loolu yàlla dogal na.
Yaa ko bëggal sa bopp.
Maa ko bëggal sama bopp, loolu dafa am soq. Maa ko bëggal sama bopp moom, tudde naa ko mala bu nekk ci man, ma moom ko tudde ko soq.
Est-ce que
Waaw, gétt gi ma yor, nag wi ca nekk te ëpp ca doole di yëkk bu mag ba, soq laa ko tudde.
Macha Allah, loolu am na solo, mais dañuy des ci Bombardier rek. Bi ñu la boolee ak moom, mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2. Maanaam ci yenn kàddu ngeen tënk ba jubóo ci? Parce que parfois am na ñoo xam ne dañ naan la da ngay ñëw ci sëriñ, ñun la jox ma 1 million wala ñun la jox ma 2 millions, dama lay assurer le combat bi, da ngay daan, ñu jox la 500 000, desel la weccet ba. Ci yow dama bëgg xam waaye Bombardier ci lan ngeen jubóo woon avant nga koy andi comme contre Balla Gaye.
Bombardier bi ñuy juboo maa ngi Mali, ñu woo ma téléphone waxtaan ak man, ma dagg bi ñëw Touba ànd ak rakkam bu jigéen bu ñax Faat Cooy. Li gën a jafe ci mbër mu jub combat, te bi may dugg si ca combat booba 20 jours a ci des. Maximum ànd ak man teg ma ci oto, ñu dem ci benn dibiteeri reer waxtaan, mu woo xaritam mu ñuy wax Moussa Los.
Moom Bombardier.
Waaw, ñu gisee ñun ñaar tënk yëf ya sotti, mu ubbil ma boppam nag ni ma amatuñu frontière, ñeme naa. Yëkkati loxoom jàpp ci loxoom Moussa Los ne ma kii laa la booleel, wax Moussa ne ko sëriñ bu ndaw dama koo ñeme te kii ñeme naa ko, am naa ci moom yaakaar. Moussa jël caabi kër jox ma ne ma mooy sa kër, dëkk fa. Bi ma ñëwee ñu ubbil ma nag, ma yaatu ca biir kër ga, waxaaleeg ñoom ci prix nangam ngeen may jox ma liggéey, bu ngeen daanee fay ma nangam. Bombardier mooy mbër moo xam ne ba fii ma xëy ameelu ma benn dërëm, un franc ameelu ma ko, lépp ci Moussa lay jaar, Moussa di ma fay. Tey dama koy nuyu di ko sant parce que bu ma Sénégal xamee grâce à Bombardier. Buñ ma xamee ba may topp grâce à Bombardier. Du ma ko bañ a wax, dugg naa Mbuur, ku ne xam ma fa. Cheikh Issa Sall, maire Mbuur bi fa nekk tey, man maa engagé woon dugg biir këram xamal ko ne ko da ngay wut Fallou Sylla, dara dindi wut loola, suñ borom suturaal ma ca. Mësumaa dem ci mbir am ca defet lu dul ci ëmmat seen. Tey la ko waral da du luñ mën a wax ci micro, mais lu ma xamoon la, lu ma yëg la. Tey la ko yàq du ëmma amul gàllaaj gu jàpp Bombardier, mbuur la bagage yi Bombardier yàqoo ci ay cumikaay, mën naa ko waat ci Sëñ Tuubaa. Li wér nag mooy ku goree ngi noonu muy Bombardier, amee lu ma un franc, tëje lu may buntam. Saa bu ma ko soxlaa ci Moussa laay jaar, juruma, jënduma, luyewuma, fayuma contrat, amee lu ma weer. Sëriñ buy ñaan laa am droit ñaanal ko, ñaanal moroomam. Mais bi ma ñoom Balla contacté, ñiilif Balla séq ko, bi ñu ma contacté damaa woo Moussa directement ne ko bu ngeen nee ma demal damay dem, bu ngeen nee ma bul dem du ma dem, damay toog, ndax xaalis jaralu ma leen li. Moussa xamal ma ne ma xool ko ba mu wóor ne danga ci am ndam, conseillé naa la pour nga dem, ndax li des ci suñu làmb bareetul. Tey it Bombardier loo am yéene na la ko, loolu di waxi dëgg. Biñ dellusiwaatee ma ne leen may leen ma 15 jours ma wër ba gis ne man damay am ndam ci kàttanu suñu borom ak coobareem, ndax lu am yàlla laa leen woo ne leen man ngeen a ñëw. Woo Moussa ne ko dugg naa ci lii, moo ma boole ak Moussa, moo ma boole ak Bombardier.
Bombardier bi mu déggee loolu wala Moussa rek moom nga ci waxtaan, est-ce que Bombardier tamit yow en personne wol nga ko sa bopp ni ko ñi jege Balla Gaye numéro 2 contacté nañ ma pour ma bokk ci ñi leen ngemb?
Moussa mooy nit koo xam ne loo ko wax nga ko Bombardier. Bombardier doon nit koo xam ne moo ma wax ne ma loo may wax ak loo may jox jox ko Moussa. Man Bombardier engagé wu ma, Moussa mooy ki ma engagé. Tey bu ma Moussa ne woon bul ñëwati ci Mikaël Bombardier du ma fa jaar, lu ma Bombardier woowoo, parce que Moussa mooy ki may fay.
Moussa Loss waaw.
Man Moussa Loss mooy ki may fay, moo may woo ne ma combat taxaw na, avancé ngi nii, bu combat jeexee après combat moo ma naan xaalis baa ngi nii, demal ñibbi. Loolu laa seq ak ñoom. Bombardier parfois ma soxla ko rek woo ko, bu jàppee sax du ma insister ak moom ci téléphone, waaye gëm na li may def ak moom, xam na fi ma ko yóbbu, suñ borom suturaal na ma ca.
Ci moom, ndax la ma waxoon def naa ko. Ballaat maa waxoon ne képp kuy bëreeti ak moom du ma la gunge. Loolu maa ko waxoon Sénégal di ma dégg. Waaw, ku dul Bombardier. Boobu amaguma contact ak Balla. Boobu amaguma sax contact ak Balla pour ñu ànd. Balla nag àndoon nañ àndub suuf. Loolu moom mbir la moom, dee su ko leeral sëriñ bi. Waaw, àndoon nañ àndub suuf, loolu moom mbir la. Waaw, dégg naa ñu laaj ko mu ne kooku murit la, sëriñ bee ñu boole. Waaw, dëgg la, wax na dëgg, sëriñ bee ñu boole. Am na fu ñu àndee àndub suuf ma ak moom. Waaw, ñii di wax nag Lamine, du ma yàlla naaguwuma, bàkkuwuma, fëgguma sama dënn, waxuma ne nanga may am. Lay xew suba suñ borom mooy ki ko xam. Mais ñiy wax ne Balla nii ak nii lay daanu ak nii lay def, nañ ko bàyyi. Loolu du nii. Ñiy waat ci média yet nañ ko bàyyi. Bakkan dee su ko fawee, ndax benn yoon rek la koy ñàkk.
Wax nga ko sànq nga ni ba Balla àndoon ngeen àndu suuf. Est-ce que amul yeneen mbër tamit yoo àndal instant bi nii àndu suuf? Ndax Balla Gaye adversaire bi nga xamante ne seqaloon na ko muy Gris Bordeaux, am ngeen ay relation? Ndax Modou Lo am ngeen ay relation, ku ci mel ni Ama Baldé ak ñeneen ak ñeneen?
Modou Lo amuñu relation, man ak moom amuñu relation, man ak Modou Lo. Bombardier bu ma ne laa kii Gris Bordeaux ma ne laa amuñu relation, waxuma dëgg, parce que nit ki boo nee ba wax ak moom téléphone am ngeen relation. Donte xame amul, toog amul. Jëloon nañu benn combat, bëggoon ma cee liggéeyloo contre Modou Lo. Li may wax Saliou Khoulé may dégg, du ma bàyyi ma fen. Doomu Alaaji Mansour Mbay bu doon posé candidat war a gagné foofa, yóbbu ma ba këram, yëkkati tuuse jasineer may ma, mais jotuñ caa liggéey. Ndax ni nga may gis nag, liggéey man yombul, ndax danga may fay lu bari, boo ko mënul jërumaa seet, jërumaa contacté. Mbër mi nga xam ne am nañu relation bu wér fi mu toll nii sama diggante mooy Ama Baldé. Nëbbuma ci dara, am naa relation ak Ama bu leer. Béréb bii ma ne bu ma ko xamee Ama tax am na maa ngi moom relation. Ka tax ma am moom relation, turam laa munta jàpp te du ma ko leeral. Ña ngi gisee ci télé bi, di gisee ci làmb yi, di daje. Jox na ma alalam, liggéeyloo na ma ci combat ak Modou Lo, doon naa ci liggéey. Yàlla dogal na combat bi amagul. Loolu moom lu am la.
Ndax mbër dina ñëw ci yow, nga xool ni moom combat bi daal leeru ci say bët, nga bañ a jël xaalisam, ni ko wax dëgg yàlla sentiruma liggéey ak yow ci combat bi?
Waaw, am na ñaari mbër fekk nañ ma fi léegi, ñett sax maa ngi juum, fekk nañ ma fi, du jar may tudd seen tur. Biñ dikkee wax ma, indi nañu xaalis, leeral ma. Kenn ki waajuram bu jigéen la àndal, yëkkati xaalis jox ma. Bi muy dem dama ko ne 150 000 yi yóbbaale ko bu fekkee combat tax, ndax combat bi gisuma ci lu leer. Ndax Lamine, bul fàtte ne yëf yi dama ne la du man, damaa am ñu may gunge, ñu may gunge laa am. Oto quatre pneus la yor, bu ci benn kër fee da ngay taxaw. Lu may dugg dama koy seet, ànd ceeg samay mbokk ba am ci ay preuve, doog a jóg ngir loola. Yàlla nag mooy maye, suñ borom dana la may nga fëgg sab dënn ne mën a mu changé loola. Làmb ji ñu génne barki dem muy dimanche, giree ko moomoon, ànd ak i mbokkam bu mere ñi ko doon ñaanal, liggéeyal ko dóor mu daanu, won ko ne ko da ngay gañe. Loola di lu am, di lu leer. Waaye yàlla dalay may nga mën a taal ba pare, am ko yor teen mën a sotti ndox mu fay. Boo bàkkoo ne taal naa fee rek, ka yor ndox dem fay ko. Loolu daa dal Gris Bordeaux.
Kon lu leer nañu la Gris yor.
Lu leer naññ la Gris yor bi muy ñëw ba ci géew bi. Gris ba bi muy dugg si ci biir géew bi di tuus, ma ngi ak ndam. Ku wax Balla ne ko ndam la këram la ko jëlee, sëriñ bi wax lu ko neex la rek. Balla daan na ku ne di wax, waaye bi Balla yi ñëw géew bariwul ñu ko ñemee topp, bariwut ñu am gëm-gëm ne Balla day daan.
Pourtant man bokk naa ci ñi gëmul woon ni dëpp ndam lu am na.
Gëm ko nag, dëpp ndam, gëmal ne lu am la. Buñ indee
Parce que man dama naan moom lu yàlla dogal na ko démb war ko démb, kon bu nit ñëwee tey ne la ndam li dañ koo tourné, damaa foog ne kuy caaxaan la rek. Man gëm-gëm boobu laa amoon man personnellement.
Waaw, loolu mooy dëgg, waaye melentaan yemut ak jaan. Bu la meleen maatoon da ngay faxasu, waaye ku jaan màtt nga dem. Koo dégg mën a jat amul rek, jaan da ko màttul. Ku jaan màtt rek ñu jat la, bu ñu la jatul nga faatu. Loolu moom lu ama am la. Dëpp ndamit kuy werante ne am na ak amul rek, da ngaa xamul dara. Da nga gis tuuti ñaari fas ne bëri di course, kenn nar a jël premier daanu, weneen fas romb ko. Loola du kese. Ki dëkk Njàmbur xam na course. Yàlla mooy dogale noonu.
Macha Allah.
Dëpp ndam am na.
Macha Allah, loolu am na solo. Mais sëriñ bi, foog mu am loo xamante ne foog mu laaj la ko tamit, parce que am na loo xamante ne day dévaloriser tey seen liggéey bi, parce que mën nañu ko jàppee métier tamit. Ànd ak kii tey, suba nga ànd ak kee, comme ni nga ko waxee nii, ah, ànd nga ak Bombardier suba, tey Balla Gaye, suba mun nga ànd ak tey Gris Bordeaux wala nga ànd ak Eumeu Sène. Est-ce que loolu tey du dem ba valeur yi nga xamante ne tey waroon ngeen ko am, du nit ñi duñ leen ko jox? Est-ce que tamit amul lu leen di yàqal ànd maanaam ànd ak kii tey, ànd ak kii suba daal?
Waaw, xam nga ànd bi ma ànd ak Balla Gaye nii, bàyyi ci Bombardier, dana am lu mu doon yàq ci man.
Waaw, bàyyi ci, waaw, bàyyi
lu bari, ndax am nañu sopp Bombardier ñoo xam ne xamuñu ne lii déggoo naa ci staff Bombardier. Ba sama téléphone dañ cee woote ba planqué, danga ñoo war, danga ñoo def nangam. Bu ma leen wuyoo du ma leeral, mosuma nangoo wax ci média lu mel nii. Moo tax may wax Bombardier ba ilaa yow mi diini du ñu tàggoo, du làmb moo ñu boole.
Làmb ci lañ xamante mu sosoo ci, mais daa am leneen lu judd ca biir, même Bombardier xamu ko. Te kooku bu ma ci soree mu am nu mu demee ci man, muy Pape Jamagam. Dafa téye ci sama loxo, ñu dugg ci ruq, mu jox ma am koom, am lu ma wax. Lii dal ñëpp ci seen kër dal ma ci famille. Pape ja réparé loolu te waxu ko sax Bombardier. Ma téye Bombardier ngir loola te Bombardier xamul loolu. Te Pape ja man na maa waat ci Serigne Touba, ba mu ñëwee di defar loola, yëgalu ko Bombardier, yëgalu ko keneen. Mu liggéey liggéey booba. Léegi loola moo ma bàyyi ci Bombardier sama diggante mu ñu bu doon xaalis ma bàyyi ko. Man liñ may fay contre yeneen mbër yi par rapport li may fay ci Bombardier jegewul. Tey day am combat ma di ca dégg yeneen ak yeneen ak yeneen. Jóge ci combat am, samay mbokk defe ne jëli naa fa lu dul jeex. Ma ñëw financé lu double ca loola. Waaye nag maa ko digge ak moom. Lañ war a diggee rek ca la ñuy yem. Mayuma dërëm nag. Mais bu ma ko nee million la, million la. Bu ma ko nee 2 millions, 2 millions la. Bu ma ko nee 500 000, 500 000 la. La ma ko wax la may jox. Loolu moom mooy li am. Boo leen yor seenum xel di ma conseil te Bombardier bu ma fayutoon dara. Lamine daf maa defal lu jar ma téye ko. Mooy lii ngeen ma defal, fi ngeen a mën a yóbbu mënuma faa yóbbu sama bopp. Te Bombardier bu ma Balla xamee, Keneen xam ma, keneen xam ma, keneen xam ma ba may topp moo tax.
Moo tax.
Donte Balla moo ma njëkk a xam ci Bombardier. Balla donte moo ma njëkk a xam ci Bombardier. Bombardier ma feeñal.
Ci Bombardier lañ la ràññee.
Wala lañ ma ràññee. Parce que damaa ñu mu ne ma lépp nga bàyyee naa la ko, ma jël samay responsabilité nag, jóg am lu ma ca wane. Waaw, muy li am.
Macha Allah.
Baax na.
Loolu am na solo. Léegi Bombardier ak Ama Baldé, ku ne xam na ne instant bi promoteur yi ñu ngi ciy dem ko di ko démarché. Loolu tamit mbaa du xat ci yow?
Waaw, loolu maa ngi koy dégg.
Su taxawee mbaa du xat ci yow?
Bombardier Ama Baldé maa ngi koy dégg, waaye comme li mag ñi waxagul di ko wax, ma koy dégg ci sama benn sëriñ, man teen bu bënnagul du ma ca xëccoo mbaaw. Ña ngi koy gas ba nëgut, maay root ak yaay root, du ma ci werante. Saa bu teen bënnee ba ndox ñëw, boo ma dékkee micro ma wax la. Waaye période bii moom mënuguma cee wax.
Mais ak lu mën a xew, bu taxawee daal di nga jël sa position.
Bu taxawee rek, boo ñëwee ci man yow Lamine, du ma ko may beneen journaliste, ña ngi may seetaan télé nañ koy dégg. Yéen ñii ku ci ñëw ci man wax ak man, ma tontu la, wax la ni may def. Waaw, Lamine ak Thierno, ku ci ñëw ci man ma wax la ni may def. Waaye comme dara xewagu ci nag, mënuguma cee wax, ndax Bombardier woowu ma ne ma jël naa Ama, Ama woowu ma ne ma jël naa Bombardier. Kon damay déglu.
Am na lu ma la fàtte woon laaj, Balla Gaye loolu la boole ak moom, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye wala kan wala Massata?
Kër gi yëpp, ndax kër ñoom Aziz, boo nee Baye Ale mu génn, bu Masata taxawee mel na ni Aziz taxaw, mel ni Baye Ndiaye taxaw. Te comme Masata dafa téye ci sama loxo, Aziz téye ci sama loxo, Baye Ndiaye noonu ak ñeneen, dana am nu mu demee. Ma ñëw soobu Balla, ba ma ñëwee mu ubbi la portam yëpp, amut ak man frontière, lépp la ubbi. Waaye Balla dëgg dëgg gëm-gëm bi mu am ci man, xam naa ne li ma ko indil la, waaye Sëñ Tuubaa ji la. Sëñ Tuubaa ji la. Bi ñu kottantee ci biir géew, am na lu ñu déyante lu ñu dul nettali kenn, man ak moom ak suñu borom. Ba ma koy wax it yaramu tàng laa ko waxee nag, waaye maa ngi koy tuubal suñu borom, ndax lay xew suba dama ne la yàllaa ko xam. Na gaa yi bàyyi li ñuy def nii, te làmbit nañ ko bàyyee ñi ko moom.
Sëriñ yu làmb dafa am.
Waaw, takk jàpp daam ñu ko moom. Samp say njaq ak say kuur rek, wut say ndaa muur ca say morso yu xong ne mana du dëgg.
Mbaa affaire bi du dem ba mujjee doon dér bi ci seen diggante? Waaw, parce que gaa yaa ngi fii, borom kagul baa ngi fii, yow yaa ngi droite, ah Masata sax dem na ba nuroo ko sëriñ, ñuy gis tamit saa Tuubaa ci biir, mbaa du dem ba mujjee nag tiraillement ci seen diggante?
Tiraillement ci comme ñi séq mbër mi.
Waaw.
Ah non, damaa jàpp ne buñ nee ñun dañuy gunge Lamine, ndam lañ bëgg.
Ok, mais ku nekk mën naa bëgg a wane boppam nag ni ndam li moom.
Non, man Non, déedéet, man damaa jàpp ne man dama personnel bu siiw dee am, suñu borom defal na ma ko ba noppi.
man la ko yàlla jaarale.
Te ku ne xam na ne li may joxe combat ak xam mbër mi sax du ko def. Damay bëgg ku ñeme, tudduma kenn nag, di ñëw géew, bul yóbbanteeti mbër ay butéel, takkal bii, naanal bi, sangool bii, mu mat 80 butéel, mu juum nga def ca repère bi nga ko joxoon ne ko sangoo ko, mu juum naan ko, mu daanu, nga ne ko da ngaa juum, maa waxoon nangam. Loolu du dëgg. Deel assisté géew, def ko mbër mi yor say singoor muy rot nga koy fëkk di daw di dalante. Ay ndaw lañ, yor nañ doole. Ñun ñii ma gis ci làmb ji, koo ci posé mu mat 100 kilos. War nañoo mën a xeex. Bu ma Balla daboon ne ma fii la rek, ma ne ko du fii, ñu dóorante croisé ak li muy posé poids, mayu ma ko giri, mayu ma ko Yékini. Kon leer boo comme am nga jom te am nga fit wi, am détermination bi, am gëm-gëm bi, cëppeelul ci géew bi, dindi kàngul yi mu set, nga wane wu ñu gis la, ku la seen xam ne kee nga daw ak say singoor def li nga bëgg. Du ma ragal nag, ñaari buura ma seq. Dama wax fii léegi ne ko sëtub Alburi Njaay la ak Maba Jaxu Ba, fu may ragale?
Kon yow doo laal kagul.
Waaw, si du ma takk kagul ci àdduna. Diiwaan si la gii laa juddoo, 7 kilomètres à Darou Mousty, di taalibeb Serigne Madiba si la ñu bari xam ma. Boo ma laajtee Touba ma feeñ, du ma nëbbutu. Bu yi paasee, boo ma fekkee fa ma toog, ay nag laay dagg jiital leen di jaay, dellu fa ma newoon bu baax. Waaye bu làmb taxawee rek ma wane li ma doon. Nañ ko fas, nañ ko bàyyee ñi ko moom. Ku toppul ci nag.
Toppoo ci bëy, toppoo ci xar, doon judd jéeri mënoo takk. Nañ bàyyi caaxaan yi.
Làmb takk ak seet la wala lan la?
Waaw, takk ci ëpp. Takk damay dégg toujours am ñu naan ku sa doole jeex mënatoo bëri. Toujours nga gis ñaari mbër yu ànd, kee di cent et quelques kilos ëpp kee doole foofu, kee daan ko. La koy war a bagage ci la. Lamine, entraîne dëgg la, am doole dëgg la mooy jiitu, waaye gàllaaj day gunge.
Ban pourcentage ngay jox gàllaaj ci làmb?
Ci làmb.
Ban position?
Bari.
Quatrième, cinquième wala premier wala deuxième?
Man damay wax ne bu mbër mi amee doole, moom mooy premier mbër mi. Doole ji.
Waaw, doole.
Mooy premier ci mbër.
Waaw, deuxième.
Deuxième mooy aw fit.
Waaw.
Fit.
Ak ci am solo. Troisième.
Troisième mooy gàllaaj.
Waaw, quatrième.
Quatrième mooy déggoog ña nga dëkkal.
Mën a bëri foo ko yóbbu bëre bi?
Man waaw, mën a bëre ñëw na.
Waaw.
Waaw, moo war a jiitu sax. Parce que quatrième bi li tax ma la déggoog ña nga dëkkal, ku déggoo wut ak ñi nga dëkkal mënu am gàllaaj. Ku déggoo wut ak ñi nga dëkkal mënu am gàllaaj, parce que déggoo moo war nga mën a ñëw ci man. Li ma woo ci journaliste ëpp na 20. Say mbokk envoyé nañ ma ay message, mën naa la ko woon. Kenn ku ne dama ko tëjal samay bunt bu mu ñëw. Waaye déggoo moo tax bi nga wootee nga mën a agsi ci man. Ak loolu la Yàlla def. Pourtant maa gën a yomb. Boo demoon Touba ne daa jafee gis, dañ naan la munta ne. Boo demee Jolof ne daa jafee gis, ñu ne la déedéet. Waaye xoolal li suñ borom dogal fii, ma ñëw Ndakaaru xat lool.
Àll bi ngay àndal ci biir géew booy dugg ci làmb, loolu
Waaw, loolu deret la. Loolu dama koy bëgg a dindi, du ma ko man.
Keroog sax ni nga ma.
Waaw, croisé bi, waaw, bi ma lay mépp, waaw, dala ci sa kaw, du ma ko tey bind la.
Waaw.
Waaw, loolu deret la.
Damaa sob nag.
Waaw, dereti garmi la. Waaw, ku sob nga, dama laa xam. Deret la, day am loo xam ne bu ñëwee ci yow doo ko mën a maîtriser àll. Tàngoor woowu ma la wax nag, li tax may balu samay mbokk ak yaa ngi ciy dogg gis, tàngoor dafa dal samay jigéen yi ci biir kër ga. Bu may bëree, tàngoor yi ñuy àndal, xadar ji ñuy àndal ak ni ñuy doxe, bu may indi mbër ci géew day mel ni man maa sukk di bëre.
Di bëre.
Waaw, loolu da ciy mat a bàyyi xel. Mais Balla daal na nga xam ne mbër la moo xam ne mu am jom la.
Waaw.
Mu am fit.
Waaw.
Mu tàlli.
Waaw.
Mu dul wor ci man sama côté, ni ko Saalum Saalum waxee, du fen, te lu ngeen diggee dana ko def ak ñi ko dar.
Ñaata ngay fayee ko mbër bi am 100 millions?
Ah, loolu secret la nag.
Instant bi kay mu am nga xaalis.
Waaw, am naa xaalis moom, waaw, am naa xaalis. Loolu maa ngi sant suñu borom moom, am naa xaalis. Waaw, am xaalis paasewul dëkk bi ñëpp bëgg a dëkk, ñu dagg fa ay terrain ne la yow lañ ko may. Loolu sant suñu borom la.
Balla Gaye Boy Niang cey foofu combat.
Waaw, làmb.
Premier janvier la loolu moom.
Làmb la, mënaguma cee wax.
Ah, le premier janvier mënoo cee wax, dans 4 mois.
Bu ma ci màggalee rek wax ci.
Màggal.
Waaw, màggal toi, déedéet, waxuma màggal bu weesoo de, mën naa cee wax tey, mais bu ma ci màggalee déggoo ma de.
Ah, màggal ko ci.
Xaalisu Balla Gaye Boy Niang bu dee ci laa tër na ko màggal, jënd ci furu yaa cay dem wax ci.
Teral say gan.
Waaw, bu ma ci màggalee rek wax ci, mais fekk màggalu ma ci du ma ci wax. Lu leer laa la wax.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Maa gën a kontaan, di sant bu baax a baax a baax, comme ni ma ko doon waxee, di sant waa Siin, Saadatu, Ndofane, Murit, Gerle Seck, Daara Man Silla, di sant ñëpp rek, di siyaare bu baax, di balu ñëpp àq, di sant maam Serigne Silla moom Serigne Mokhtar Silla moom Serigne Madiba, sant Cheikh Basirou Silla, di sant mag ñi nga xam ne dañ maa jàppale ci suuf te bëgguma wax seen tur ndax ay yëf la. Waaw, di sant am di jàng bu baax ak Massa Fall di ko wax, di sant suma goro Aada Fall, daf ciy jàpp, mu ngi Saalum. Di sant ñëpp rek, di siyaare xale yi nekk mbaar yi Madiana jàpp gaarasu daaru, nga xam ne fu ñu ma seen dañ may bégee. Waaw, fu ñu ma seen dañ may bégee. Lamine, bu ma santul gorewu ma. Milieu bi am nañu fi bëgg a toog te mënuñu fee toog. Am nañu boo leen waxee fi mu doon xamuñ ko. Te yor benn secret ne ci ab ruq. Di sant sama benn rakk bopp, moom laa waroon a njëkkee, ñu koy wax Bàcci Njaay. Damaa bëgg a wax ministre bi bu jàppale ko, ministre sport, parce que daa sonn ci match bii passé. Génne alalam def ci ba jeexal te sax xamuñu ko, gisuñ ko, jaxasoo wuñu ak moom. Ma bëgg nañ ma ko jàppaleel. Massamba Ndiaye la tudd, dinaa fexe nga ñëw def ak moom intervenir, ngeen liggéey yéen ñaar.
Jaajëf, incha Allah.
Baax na, jërëjëf.
Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan moo yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal, 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.